Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Ñun de ñoo ngi kontaan rek ci Aliou. Man mii tey damaa feebar, waaye Aliou moo ma tax a ñëw toog fii ci bés bii. Nee naa mënumaa bañ a ñëw ci bésu Aliou bi, waaye ku nekk xam na ne fii ma toog daaw ma fi woon toog ci nii yëpp maa ko daan togg, waaye tey maa ngi nii toog ci sées bi. Bés bi moo ma ko jaral. Aliou nag ñoo ngi koy ñaanal rek, lu mu yóotu yal na ko jot, yal na bésam bi sedd guy. Baayam sama càmmiñ la, waaw. Kontaan nañ ci moom trop, wax dëgg Yàlla. Xale bu loxoom setee mën a ànd ak magam mag ñi. Waaw, Aliou ñoo ngi koy ñaanal rek. Yaayam nag moo ko fi xaar, moo sonn, moo ko fi xaar, moo tax lii dara jomb ko. Lu mu am ci kër baayam rek jomb ko. Ñoo ngi koy ñaanal na fekkee lépp, na dund ba xale yóbbu ko mu siyaara ji Rasulullah. Même xale bu jigéen bi sama doom la, papaam tamit sama càmmiñ la, maa moom lépp. Maa ngi leen di ñaanal daal, nañu fekk njëriñu bébé bi, nañ dund ba fekkee njëriñu doom ji. Waaw kay, moom kontaan, bésu mbégte la. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi, di kontaan bu baax a baax. Ñoo ngi ñaanal Aliou fu mu bugg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggal, barke yonente bi.